Le 15 février.
Père, ah, yaa ma gën a xam lamb, père, yaa ma jiitu si lamb. Waaye xam nga ne tàkkusaan boobu, Tapha Tine war a jóg, waa Bawol yëpp war ko gunge. Ndax am ci lu mu jóge. Ñu gën a amaat ci moom yaakaar. Franc war a ñëw. Franc moom, waa Parcelle moom, ñu si bëri seen xel dafa dal ba pare. Xam nga classe góor a mbaxal gii moom amul pression ci combat bi.
Waaw.
Waaye Connaisseur yi.
Mais avant le 15. Romb nga le premier de.
Le premier.
Talfa ak Amaneex.
Premier février.
Février.
Waaw.
Ah, loolu avant ngay àgg le 15 la.
Xam nga loolu dama si waxtaanoon tey si suba.
Ah ok, d'accord.
Mais mën nañ si caf.
D'accord.
Mën nañ ci waxtaan. Door a continuer. Parce que Talfa, père, ma nga France.
Waaw.
Di waajal. Nee naa nag Talfa nag am na ñu bëri ñu naan ne non, Talfa le fekk mu dem France, patati patata, mais Talfa dafa nekk ak Mamadi Ndiaye. Ku ne xam na ne ama neex day song. Waaye jël tànk de père mu ak ma ca wóolu Mamadi Ndiaye. Bu entraîné ak moom dina am.
Songukat.
Waaw.
Songukat. 10 combat yu ñu teg.
Moo koy daan.
Songukat mën naa am juróom-ñett. Amul tax. Dañ ni ku gën a offensif yaa song am càcc la.
Waaw.
Heure bu ñu la yëgee baaxul. Song.
Waaw.
Amul pied droit, amul pied spécialiste song. Heure bu ñu lay jël doo ko yëg.
Moo tax
Samba Diaw moo mënoon ci réew mi, Samba Diaw.
Samba Diaw bu
Mbër la moo xam ne bu waalo yor woon daray mbër.
Waaw.
Kol la amoon. Leel. Parce que dafa yéex a ñëw ci làmb.
Ndeysaan.
Bu ngemb waan du takk téere ci ndigg li, day takk ngemb li rek génne benn benn cat daw romb la. Samba Diaw danaan taxaw jub xocc mel ni luy léemu. Bu la ne nii loxo bi bala ngay fay tënk na la ba bang seen nëq. Boo arrière toog. Daan def na ko fi ñoomin mbéy gi Robert.
Mbër yu bëri.
Samba Diaw bi mu leen jëlee bougé wul.
Dëgg la.
Loolu nag xam nga lan la. Mbër mu am hygiène de vie la woon Samba Diaw. Ba pare am rapidité, ba pare gëmoon li muy def. Parce que taxaw jub xocc tënk nit ki, jël sa bopp teg ci biir bi, pousse ko mu toog. Loolu expérience la. Yooyu mbër amatuñu. Mbër muy daw rappel ñaari tànk daaw ak yow peeleel la nga dóor la ci suuf. Da nga ko gisati ci làmb ji. Te bu ñu waxee ñu naan diwoo fi dàq bëre diwoo, est-ce que gisati nga ko?
Bëreetul de.
Tënk sa ñaari tànk. Jël bopp bi teg ko ci biir bi. Puus la ngay bañ mu peelee la nga jaaxaan. Yow gis nga benn xale bu koy bëre à l'heure actuelle ci làmb ji? Lan moo taxoon? Hygiène de vie, expérience. Bari na nag léegi ñoo ñu naan non làmb, mais bi laay ku ci fekk woon làmb ji démb seetaan ko bu baax. Di nga xamante ni technicité bi wàññeeku. Ndax sax bu njëkk ba daa nga gis juróomi mbër la équipe nationale bi di sélectionné. Yóbbu leen championnat d'Afrique, ñu jël or lutte libre, jël or lutte traditionnelle, li lutte libre, jëlaat or lutte gréco-romaine. 10 médailles d'or, cinq mbër a koy dem jëli.
Dégg nga loolu.
Ñoom Amadou Kati Diop, Double Less, ñoom Pape Diop, ñoom Robert Diouf, ñooñu ñoo daan def yooyu jaloor. Ndax gisati nga benn mbër bu ñu yóbbu équipe nationale mu ni fi médaille d'or champion d'Afrique?
Mën naa mu xam na ko.
Xanaa nga dem defi stage. Nekk France toog fa. Championnat d'Afrique nga bëre ci turu Sénégal, mais jël la fii rek yóbbu la. Nga def lutte gréco-romaine laa lay wax, gréco. Am ci médaille.
Yombatul de.
Yombatul. Waaw, lu waral loolu, alaaj Paala?
Parce que li ko waral mooy Bëre bi dafa commencé néew doole.
Xale yi daa mel ni jàngatuñu bëre.
Ndax tey ñi war a bëre Anañu dama lutte avec frappe.
Bëre wuñ.
Bu ñoom Tapha Tine bërewul ak ñoomin Modou Lo, xale yi bëre matuñu, amuñu ay poids 70 kilos. Da ngay nekk ci curi am mbooloo, boo génnee gars yi jaay 2 millions ci bëre, 3 millions, soo daanoo sax ñu joxaat la combat.
Dëgg la.
Kon est-ce que xam-xam bi day développé?
Lay mbëri bëreetuñ.
Bu njëkk ba mbër daraan toog toj Grand Yoff, ñu ne am na xale bu feeñ Grand Yoff, ñu indi la lutte avec frappe.
Ñu jëli la.
Ñu dem Saalum, ñu ne docteur Faye ngay toj, ñu jëli ko. Ñu dem Joal.
Ñu doon Robert da ngay toj.
Ñu ne Robert feeñ na fa wala Manga 2, ñu jëli ko. Noonu lañ daan jëlee mbër yi di leen indi Dakar, ñu ñëw di fi def ay jaloore yoo xamante ni jaloore yu rëy rëy lay doon.
Ayca, le premier.
Tey nag loolu mënatul am.
Waaw.
Amatam mënatul am. Parce que tey ku am mbooloo moom la gaa yi di coow, moom la gaa yi di tëgg. Nekkal Grand Yoff ngañ seen fi gën a bëgg combat dóor ah.
Waaw.
Obali bëgg na ko, mu daan xam na li ma ko wax.
Si si.
Pape Ndiaye soox soox bëgg na ko.
Bëri na, bëri na.
Ñoom ñëpp a ko bëgg, mais mënuñu ko am. Paul Manta toog naa man fan yi.
Gaan Joofaan bëgg na.
Bëgg nañu, mais xam nga da mënuñu bëre.
Senghor.
Parce que gars yi dañ naan waaw, ñi boo leen tëggee du ñu indi mbooloo.
Ah, léegi ñoo dàq mobiliser sax.
Léegi nga dem tànn ñaari booy yu ndaw yu 70 kilos, tëgg leen grand combat ni parce que ñoom ñoo ñu mobiliser.
Yàq nga làmb.
Loolu dafa bokk ci lii rey làmb. Gis nga làmb yegsi na ci niveau boo xamante ni mën na évoluer ci combat yi bari yi làmb ji di bi kii ni, mais roi des arènes yi ñu soxla. Tey kii war na jël avance amul adversaire.
Du yoon.
Mbërum Eumeu Sène mi.
Doudou Sané.
Doudou Sané.
Du yoon.
Avance la yor. Kan lay bëreel?
Ñu koy wër adversaire.
Du yoon.
Ana xale bi nga xamante ni mi ngi fii ci Fass, rakki Gris Bordeaux gi.
Gris 2.
Dégg naa.
Kooku est-ce que waroon nañu toog te du bëre ñaari yoon ci at mi, ñetti yoon?
Kase bu seer lay laajte.
Mennum rek rek moo ko fi mës a daan. Ba mu fi jógee léegi ay jaloore la def. Ah, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon làmb yegg si na foo xamante ni dañ ko gën a war a liggéey pour làmb mën a jëm ci kanam. Xale yëpp di bëre, mais mbëri tournoi yi ñoom it ñëw bokk si. Ay ñoom Fils de Banle nag, ñooñu ñëpp dañu war a am ay combat.
Ñëw bokk ci. Macha Allah, père, le premier.
Léegi nag le premier. Day làmb joo xamante ni man wax naa ko fii. Làmb ji yéeme la.
Parce que man fi ma bëggoon ñëw si Talfa mooy.
Ndax waaw, est-ce que Talfa dina mën a contrôler ama neex ci ay tànkam? Parce que ama neex mbër la moo xam ni loxo yee dañoo gudd. Ba pare requin la, day lapin la, day daw côté bii, daw côté bële, fixé la benn place, yër la, déplacé wu. Boo ko dawee di ko làmbatu mu juwaale wu fëkk la. Est-ce que ay ndaanaan yu ko tax mu mën a contrôler kooku ànd na ak ñoom? Talfa itam day xale boo xam ni man dama ko bëgg ci làmb. Ndax làmbam même bu ko ñàkkee, Dina indi fulla, dina indi fayda, te dina indi état de forme boo xamante ni da ngay xam ni kii bëgg na li muy def.
Dina andi fula.
Ragalal ma mbër mu mel noonu nag.
Dina andi ngar mi.
Bu tuuram yegsee lu mu mosoon, parce que mbër mi départ am défaite, man moo ma gënal nga dem ba ci digg bi di am victoire, parce que défaite day defar mbër.
Dëgg la.
Da lay réglé waat, da lay yokkaat kàttan, da lay yokkaat jom, da lay yokkaat fulla, da lay yokkaat endurance.
Nga defaraat sa toogaay.
Parce que Talfa mu jël combat ñu ne mi ngi Paris, Talfa mu jël combat ñu ne mi ngi nekk ak ñoom Mamadi Ndiaye, Talfa mu jël combat ñu tool yi bari. Jàppal ni kooku mi ngi ci course bi, te làmb du course de vitesse.
Course de
fond. De fond la. Kon ama neex aussi, est-ce que xam na ki mu jël, mën na ko yóbbu Ali yóbbu ko ci ay ndëgg sërëx ba fëkk ko mën a daaw ak moom dóor ko ci suuf?
Dina ko mën a contrôler.
Est-ce que Talfa waajaluñu ko waajin woo xamante ni tey bu ñëwee, bu ama neex départ mu téye ko ci diggante bi? Loolu yëpp mi ngi ci suñu kanam. Mais daal mbërum songukat toujours da nga koy sóor ba pare. Xam nga mbërum songukat mën ngaa wàcc ba jël sa dënn teg ko ci suuf, fekk foofu la ko bëggee, mu jël la dóor ci suuf. Mais man ngaa taxaw jóg xocc Mën ngaa taxaw jóg xocc, damm sa rein, tiim say tànk, léew toog moom heure bu déplacé nga seen ko ci diggante bi, du la mën a songu.
ci dara.
Loolu nag xam-xam la boo xamante ni il faut que mbër yi mën a xam songukat fooy taxaw ci ban altitude ba du la mën a jël.
Du la mën a jël.
Ak nan ngay négocier ba bu jógee nga capté ko, téye ko ci diggante bi. Yooyu nag fa la Talfa toll, fa la ama neex toll. Mais jàpp naa ne ñoom ñaar kenn ku ci nekk am na lu lay xaar ci làmb ji boo xamante ni soo ko defee mën nga ci amaat.
Talfa Modou Anta war a bëreek ama neex. Ama neex ku ni xam na ne tey li ñuy wax rek bukki timis la du gis tànk. Mooy Talfa am ku mel ni Mamadi Ndiaye, sparring partenaire. Nga xam ne Mamadi yaakaar naa ne ni ko père waxee sànq rek bokk na si mbër yi tàq jël tànk Sénégal. Talfa am ku mel ni ëbbali, sparring partenaire. Bu dee buuxante tegante dënn, bëre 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 jargandalu, ëbbali poids lourd waaye mën na ko. Waaye Talfa am sparring partenaire ku mel ni Modou Lo. Sa jom ja, ca fulo ja, waaye sa dëgër ga. Dafa mel ni kon Talfa ñi naan ne France gam dem contact ak yu demee noonu, dafa mel ni France ba man de gëm naa ne war na fa mën a nekk bañ ne suba la open press am wala suba la ko am mu door a ñëw.
Bien sûr. Waaw, gars yi dañuy wax rek.
Mais ci condition.